Man maa di Alquraan, géej laa, ku ñëw danga naan, sama yiw wi day baawaan, ku ma seetlu gis kiimaan man Yàlla.
Koor nag li muy tekki mooy al imsaaku anil akli wa shurbi wal jimaa, mooy nga téye sa bopp, bañ a lekk, bañ a naan, bañ a baane, bañ a baaneeg sa soxna, li ko dale ci fenktel fajar ba jant bay so, te da ngaa am yéene yi woor ci bàyyi gi nga bàyyi lekk ak naan. Su boroom Yàlla leeral na weeru koor ne shahru ramadan alladi unzila fihi alquranu hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqan, faman shahida minkum shahra falyasum. Nee na weeru koor day mooy weer wi nga xam ne ci lañu wàcce alquran. Alquran nekk ak njub ci nit ñëpp, nekk ay bayinaat, ay firnde ci njub, nekk ay firnde ci teqale diggante dëgg ak neen. Koo ci xam ne ci yéen weer wi fekk na ko fi, ñu séentu gis aw terute, nee na na ko woor moom borom bi subhaanahu wa taala. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ci ay ahadis yu wér ne lislaam ji dañ ko tabax ci juróom. Ba ci jiitu mooy seede ne amul benn buur bu yeyoo jaamu ci dëgg bu ma Yàlla, seede ne Muhammad ndawul Yàlla la sallallahu alayhi wa sallam, waaye di taxawal julli, waaye di joxe azaka, di ko joxe ña ngi ko war a jox, waaye di aj Makka ndegam mën nga ko, waaye di woor weeru koor. Bokk na ci yërmande Yàlla subhanahu wa taala ci jaamam ñi ko gëm mooy ki tawat wala mu tukki, mën naa dog. Ki nekk ci tawat wala mu nekk ci tukki mën naa bañ a woor, waaye nag ki tawat saa yu wéree day fay fan yam wóorutoon ca koor ga, waaye tukkikat bi itam saa yu ñibbee day fay fan ya nga xam ne wóoru ko woon. Ni nga xamee ne ki yore baax di jigéen joo xam ne daa gis règle wala muy soog a am doom, deret ji gësin jooju muy gis, ñoom ñaar ñooñu kenn du ci woor, waaye nag bu ñu setee dañuy fay koor ga. Borom bi nee na fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin uxar. Koo xam ne ci yéen daa tawat wala mu nekk ci ab tukki, su dogee bu fan ya jàllee na ko daa di fay ci yeneeni bis. Ki tawat nga xam ne kenn yaakaarut ak wéram, daa tawat tawat joo xam ne yaakaaru ne dana wér, wala mu doon ku mage màggat lool ba ku mur sax léeg-léeg, ñaar ñooñu woor waru leen, waaye nag bis bu ñu wóorut dañ koy lele, dañuy fexe ba gis ku néew doole, ku loxoom jotul ginnaawam, muy faqir wala muy miskin, ñu jox ko loo xam ne dana ko mat ab añ. Koor ci jaamu Yàlla yi gën a màgg la bokk, jaamu Yàlla yi gën a rëy tiyaaba ci la bokk. Sallallahu alayhi wa sallam nee na xeetu gimiñu ki woor soppeeku googu muy soppeeku moo gën a neex fa sun borom Yàlla xeetu misk. La xaluufu fami saaimi atyabu inda Allahi min riixil misk. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku woor weeru koor du woorandoo rek, waaye da ko def ci gëm ak sàkku tiyaaba, ñu jéggal ko la jiitu ci ay bakkaaram. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xemmeem loonu yeneen bi sax yu bokkut ak weeru koor, lu mel ne 6 fan ci weeru korite muy shawwal, nee na ki woor ko daa mel ne ku woor jamono lépp. Juróom-ñeenteelu fan ak fukkeelu fan ci weeru tamxarit, juróom-ñeenteelu fan ci weeru tabaski muy bisu arafa. Sallallahu alayhi wa sallam nee na woor ashura day far bàkkaari am at, woor yow mu arafa day far bàkkaari ñaari at, ma jàll ak ma dëgmal. Mu xemmeem loonu itam ci woor 3 fan ci weer wu nekk, muy ayyaamul biid, 13, 14, 15. Noonu itam woor bis bu altine ak bis bu alxames, loolu yëpp ay mbir la yuy wane ne koor dafa am solo ci ab jaam. Am na nag lu koy yàq, te loolu jullit bi war na koo xamlu bu baax a baax.
Ni nga xamee ne kuy waaj a tukki da ngay laaj ay information yu doy sëkk door a dem. Noonu itam lépp loo xam ne Yàlla dala ko gàll, farataal ko ci yow, war ngaa xam naka nga koy defee mu mën a mucc ayib. Ki lekk wala mu naan wala mu baaneeg soxnaam fekk daa woor, kooram yàqu na. Ki jëw wala mu rambaaj wala mu saagab julit, tiyaabaam wàññeeku na. Noonu Yàlla yi weeru koor dañ ci posewu. Am na ñoo xam ne ni ñuy góorgóorloo di waajal koor ci ay jataay yoo xam ne si jullit ñi danañ mën a toog di ko wetli ko, am na ñoo xam ne ay caaxaan la ñuy waajalal nit ñi, ay xeeti théâtre yoo xam ne léeg-léeg sax doone yeete doon ko tax a jug, waaye da nga naan saboté l'islam moo ko tax a jug, ndax dañ koy jëfandikoo ci biir weeru koor wi. Ñoo xam ne ndeysaan ay jullit la ñuy doon, waaye du tee rek bëgg poñetum àddina dana leen joo ci ñuy tàbbi ci loo xam ne mën na leen a génne sax ci lislaam nag, ndax ponki lislaam yi kenn waru ko foyee. Te léeg-léeg nga gis jullit boo xam ne si koor gi yëpp du ko jeexal ci jàng alxuraan ci bëccëg gi, du ko jeexal ci nekk ca jàkka ja di déglu tafsir, waaye ma ngi koy jeexal ci suufu télé di seetaan théâtre bu jeex beneen ñëwaat, bu jeex beneen ñëwaat, te amu ci benn bu koy dolli. Ñenn ñi dem ba ca géej ga sax, waliyaasu billahi taala, jàkkaarloog ay nit ñu raflewu, te nee ñoo nee ñooy dañoo woor. Ñenn ña ña ngi ca dam yi ba, ñenn ña ña ngi ca bulado, ñenn ña ña nga ca wure wa, ñenn ña ña nga ca xeeti po yooyu nga xam ne day bari ci weeru koor bi lool. Seytaane xam na ne koor liñ ci mën a mànge ci tiyaaba dafa bari, loolu moo tax day fexe ba soxlaal la ba nga nekk ci leneen loo xam ne dangaa nekk ci weer wi, nekk ci nekk ak nekk fii bokkut. Wala nga ko war a xam rek ñu ne diw fu mu nekk, ñu ne fateen ba. Fateen ba moom nekkut ci biir, boo ñëwee ci buntu nga koy fekk, ci bitu bi pind bi nga koy fekk, waaye fu mu nekk ñu ne ca teen ba moom, waaye ba ñu wut ñu ko génne. Kon nekk ci mbir ak nekk fi mbir daa bokkut. Léeg-léeg gis koo xam ne si weer wi day dugg ba génn, du ko yokk dara, du ko yokk dara. Waaye am nañu Yàlla baaxee ñoo xam ne weeru koor bi dañ ci jëlee réseau bu mag a mag seen digganteeg suñu borom subhaanahu wa taala, rawatina jàng alquran, rawatina naafile yi nga xam ne mooy am ci weeru koor bi. Am na yu yàq koor yoo xam ne jaam bi kon da ko war a xam te moytu ko. Koor itam mu am ay njëriñ yu dem ci wàllu ci ruu, wàllu spirituel, wàllu social, dundinu mbooloo mi, wàllu santé, wér-gi-yaram. Bokk na ci njëriñ yi nga xam daf ko am ci wàllu ruu mooy da lay tàmmal muñ, dafa lay tàmmal itam not sa bakkan ba nga xam ne da nga yëg ne sa bakkan bii day wax dëgg Yàlla mën naa koo not, ndax lekk ak naan ni ko bakkan tàmme woon bisub lëmm defu ko, naanut, lekkut, te jàmbatu ko itam, te dugg na foo xam ne ak naan ma nga fa, dugg na foo xam ne ak lekk ma nga fa, ubbi na sax léeg-léeg serlukaay ba fekk fa yu baree bari, waaye taxut mu nangu koo laal, ndax ma ngay bàyyi xel boroomam subhaanahu wa taala. Njariñ yi nga xam ne koo am nag te mbooloom yëpp bokk ko muy wàllu social, mooy day yar xeet wi ci bennoo, ñëpp bokk ay yëg-yëg. Jullit bi nekk Inde, bi nekk Pakistan, bi nekk ci Italie, bi nekk Amérique, ndegam weeru koor la rek ñëpp dañoo xiif, ñëpp dañoo mar, ñu bokk lenn lu ñu yëg. Ak yamoo gu am ci diggante jullit ñi, Yàlla waxoon ne ñii nañ woor, ñii buñ woor, ñëpp la sant ñu woor. Ñeewante ak yërmande day feeñ ci biir weeru koor. Gis nga weeru koor ni mu bare ay xeeti ndimbal yu ñëw. Jullit boo xam ne si weeru koor lu ne la cay def ci lu baax, ñeewante jaam ñi. Waaye day néewal itam li ñuy wax aw ay. Caaxaankat yi sax bu weeru koor jotee seytaane dalaan leen ma ngeen noppaloo weeru jàll. Moo tax naanukaay yeeg feccukaay yeeg yëpp dañ koy tëj. Bokk na ci ay njariñam yoo xam ne dafay dellu ci santé doomu aadama ci wàllu wér-gu-yaram, mooy dafay laabal say butit, waaye day setal saw yaram itam ci ay desit yoo xam ne amul njariñ, waaye itam xeetu gadis goo xam ne si daa nekk ci yaramu doomu aadama te amul ko benn njariñ, diisaayu biir ci nebboon, yooyu yëpp koor Da ciy dimbali doomu aadama balaa na ko jógee ci koor gi yëgaat ci boppam wér-gu-yaram goo xam ne ba koor gi ñëwagul yëgu ko woon. Boo defee nag nga bañ a fàtte yéene, ndax ab sart la ci koor gi mën a wér, ndax sallallahu alayhi wa sallam moo ne laa siyaama liman lam yubayyit aw siyaama bil layli. Yonent Yàlla Muhammad moo ne innamal a'maalu binniyaat. Loolu farata la ci koor gi. Saa buñ ne tey ji séentu nañ weer wi ba gis ko rek, na nga am yéene woor maanaam koor gi yëpp. Almaliki yi ñoom dañoo jàpp ne koor gi lépp benn yéene doy na ci, lu may xanaa danga am lu la gàllankoor, bu dee jigéen ju baax gis baax wala ku tawatoon wér, kooku na yeesalaat yéeneem, waaye bu dul loolu benn yéene dana ca doy. Donte yeneen mazahib yi dañuy wax ne guddi gu nekk ak yéeneem. Mbokk yi, ki lekk mbaamu naan fekk daa fàtte, kooku Yàlla dimbale na ko, Yàlla waaye falal na ko, du kafaara. Almaliki yi dañuy wax ne day kafaara, waaye buñ delloo ci an nusuus dañuy gis ne ñi wax ne du kafaara ñoom la nusuus yi gën a àndal. Almaliki yi dañoo qiyaas ne gannaaw waa ji daa bàyyi ab ponk, ab ponk boo ko bàyyee ci julli da ngay indiwaat jëmi ponk ba, kon ñu ne kon da ngay indiwaat jëmi koor gi. Waaye buñ delloo ci xadis ba laaj leen, waaw, sallallahu alayhi wa sallam nee na kooku nga xam daa lekk wala mu naan fekk daa fàtte, na xam ne Yàlla moo ko màndal, Yàlla moo ko lel, fal yu timma sawma, na mottali kooram. Kon loolu moom lu muy tekki, ñu ne sawmu foofu li muy tekki mooy asawmu lugawi. Asawmu ci luga mooy al imsaak, mooy ba mu juubu nii rek tax mu daan nekkoon bis bi yëpp day fas yéene lekk ak naan, déedéet, na téye boppam. Waaye foofu dañ leen di wax ne alhamdulillahi rabbil alamin, yéen de yéen a ñu jàngaloon ne baat bi bu ñëwee am maanaa ci luga, am maanaa ci sharia, dañuy xool kan moo jëfandikoo baat bi. Bu fekkee ne al lugawi moo jëfandikoo baat ba, kon dañ koy xamlu ci maanaam luga ma. Waaye bu dee al-shar'i, al-shari' mooy ki jëfandikoo baat bi, kon dañ koy yen ca maanaam nga xam ne moom la ko sharia jox. Loolu moo tax ki nga xam ne lekk na mbaa mu naan te fekk daa fàtte, su fa yut itam nag wax dëgg Yàlla nusuus yi dañ koy jàppale ci loolu. Ku lekk nag mbaa nga naan fekk yaa ko tey, wala nga booloo baa nekk sa soxna fekk yaa ko tey, kooku da nga kafaara gannaaw boo fayee bis ba àggal, te muy woor ñaari weer yu toftaloo, wala leel 60 miskin, wala goreel ab jaam boo ko amee. Noo ngi ñaan Yàlla sa borom subhanahu wa taala mu defal nu dégg ak topp. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.